Nekkoon nen nañ mukk jàng du wees.
Association pour le développement de Ross Béthio dal dee amal concours boo xamante ni dafa jëm ci wàllu excellence. Ñu taamu ci nag élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci classe bu troisième moyen. Foofee nag ñu def ko fi nga xamante ni moom moo di ci CEM Imam Mbaye Seye. Mu nekk nag lim bu takku boo xamante ni ñoom ñoo ci tàmbali woon, waaye nag ca mujjantal ba juróom-benn rek daal dee génn rek ci loolee nga xamante ni moom moo di prix excellence yi le. Ci reportage nag ñu daal dee dox rek nemmeeku ji ñi nga xamante ni ñoom ñoo di juróom-benni ndongo yooyu nga xamante ne bokk nañu ci li nga xamante ni moom moo di prix d'excellence yooyu le.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Babacar Ndoye, dëkk Ross Béthio, quartier bi ñuy wax Monaco, di président de l'association pour le développement de Ross. Dañu bëgg a motiver élèves yi pour ñu gën a concentré wu ci seen étude, parce que boo xoolee Ross Béthio instant bi, niveau d'étude bi dafa xaw a baissé de trop. Loolu tax ñi ñëw dugg ci éducation bi pour mën a jàppale suñuy rakk ak suñuy mag ñëpp, képp ka nga xam ne daal pour jàng bi daal mën a dox. Loolu daal moom moo doon xaw na métti nag, parce que yombul, parce que boo xoolee association bi ñu ko créé léegi yàggul, te boo xoolee moyens yi ñëw fi, mais Yàlla def na sutura ak suñu njàmbaarte, def si lépp la nga xamante ni daal def nañ ko pour mën a au moins organiser cérémonie boobu ak suñu doole boobu. Autorités yi moom ñu ngi leen doon woo pour ñu mën nu jàppale, parce que nekk na journée ba nga xamante ne du journée bu ndaw, te au moins bëgg nañu suñu première activité ba nga xamante ne dañ koy def mu nekk lu réussir, lu réussir. Voilà, kon autorités yi, li nga xamante ne moom leen doon sas mooy yi nga xamante ne mooy moyens yi nga xamante ni ñoo gën a mag pour ñu mën si dimbali, parce que loolu.
Ci mut muti ba sangu sankale ñi leen def waay way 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 way. Nag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mu ko jàng du weesam ci mu kal sa abajada gis njëriñam, doo doonul taalibeem, doo doon sëriñam. Waaw, mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mu ko jàng du wees ci mu kal sa abajada gis njëriñam, doo doonul taalibeem, doo doon sëriñam, ba nga xame ne jàngoo anibe.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Fatou Fall, dëkk Ndiorno, classe de troisième C, école CEM Imam Mbaye Seye de Ross Béthio. Man dama siy kontaan rek di ko préparé bu baax. Xam naa ne génn si lii yombul, ndax concours bi nekkoon na ay élèves yoo xam ne macha Allah, ñëpp mën ngeen daal, ñëpp ay excellence lañ daal. Pour nga génn si du yomb. Dañ koy préparé te di si kontaan tamit, ndax génn si lii du yomb daal. Clé de réussite bi comme jàng rek ak préparé ko, defar ay exercices yooyu di préparé daal, jàng, réviser cours yi, préparé ko daal. Ndam la kay, ndax préparé woon nañ ko daal, ndax xalaatoon nañ ni sax ne comme que ay ñëpp ay excellence lañ, mën nañ si bañ a génn, ndax excellence yi bëri nañ si, ay excellence kese lañ tànn daal. Mais alhamdulilah la ñuy wax buñ si génnee daal.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Awa Dieng, maa ngi dëkk Ndiorna, maa ngi jàngee école bi ñuy wax CEM Imam Mbaye Seye de Ross Béthio. Maa ngi def classe bi ñuy wax troisième. Loolu moom maa ngi koy waajal bu baax, di ko waaj ak contentement, parce que nga yeewu suba teel, def nga li nga def ba pare, yaa ngi tiit naan est-ce que naa jàll wala duma jàll, di wax nga ni la jàll nga ci concours bi. Loolu dama ciy kontaan te di ko waajal bu baax nag. Kon naa jaaxle, ndax dama naan ñun ñëpp daanaka daal boo xoolee ci classe yi ñoo jiitu, te ñun ñëpp ku nekk am nga capacité boo mënee defee concours ba yaakaar ne sa morom day gañe sax, yow doo gañe. Mais bu ko yëgee daal jàpp tiitoon naa daal, waaye dama mujj dalaat, xam ni man maa ko mérité, ndax man maa ko liggéey. Ambiance bi kay neexoon na, ndax waajur bu nekk wala famille bu nekk yaakaar nga, bëgg nga sa doom bu demee jàngi, bu defee concours mu gañe, ndax bu ñëwee dañuy kontaan. Ah, initiative moom maa ngi koy rafetlu bu baax, ndaxte concours bëriwul ñu ngi koy organiser si Ross Béthio, wala bu fi amee rarement la, ay journée année bi dong la ñuy faral di def. Te ñi ko organiser tamit nag maa ngi leen di encourager bu baax, nga xam ne lii moom yombul, te jeunes yooyu ay jeunes yu baax lañu, ndax fekkee ay yeneen jeunes yi di ñëw bu ñu toppee exemple bi, Ross Béthio day avancé.
Kontaan naa si loolu de, wax dëgg Yàlla. Di sant rek, sant Yàlla rek, xam ni moom Yàlla moom mooy maye rek. Kontaan naa si bu baax. Di sant Yàlla. Ah, xam naa ne awa kii ne nangu na jàng de, moom nangu na jàng, yem na samay loxo. Jàng bi moom Du ma ni ko sax demal jàngi, mooy xëy rek def dem jàngi. Ba mu toll juddoo ba dal ba ma ko dalalee ba tey daal, mosuma ko jógal sax jàngi, jàngi jot na. Bu yeewoo rek def li muy def, dem jàngi. Kon nag maa ngi si sant. Lu ñuy liggéey si kër gi mu nekk si rek. Ba jàngam jot mu bàyyi dem jàngi. Kër gi jàngi daal moom ci la taxaw.
Mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mukk jàng du wees naaw. Ñàng ñàngaanoo ku mokkal wees.
Jëmm yooyu moom, jëmm yooyu ay jëmm yu macha Allah, ndax daanaka daal ba Ross Béthio tolee nii, ñoom ñoo tax, ndax jàppale nañ Ross Béthio lu bëri. Te maa ngi leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp. Monsieur ex principal Daouda Sène, kooku ñëpp xam nañu liggéeyal na établissement bi. Établissement bi léegi dafa avancé. Maa ngi koy saluer au passage. Te di xam ne tamit ni niñ ko tuddee ñoom daal ay kii, mën nañu wax ne ay symbole lañ, parce que ñoom daal liggéeyal na Ross Béthio.
Ban message nga am pour sa moromu élèves yi, ñi bokkul woon ci concours bi, ñi ci bokk te jàlluñu, et cetera, ban message pour ñoom?
Ñoom dama leen di jàllale benn message rek, mooy ñu gën a jàng, ndax léegi concours moom pour bokk ci jàng rek moo ko mën a waral. Parce que boo jàngee bu baax, nga gis say morom yi dem def ba gagné, jox leen ay prix, da leen di gën a ñaax, da leen di gën a ñaax ñu dolli jom te jàng bu baax ndax ñu mën cee bokk.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Walo Digital bu baax. Man la Yacine Dieng, di mag ci Awa ak Fatima mi nga xamante ni tey ñoom ñoo war a jël prix bi ci jour remise. Ambiance kër gi neex na, neex na trop, macha Allah, parce que bi ci guddi rek ma ñëwee fii ba kii bi annoncé leen di leen résultat yi génn na. Léegi si lañ commencé di kontaan te xamaguñu sax ñoom ndax gañe nañ wala gañe wuñu. Ñuy paniqué, man leen garaaw, incha Allah bu subaa di ngeen si jot wala bu génnee di ngeen ci am résultat yi, ñu daan am lu leer daal. Boobu nag far tey ba ñu ñëwee ci bëccëg bi, c'est la Awa agsi rek daa dee ni Fatima annoncé que nouvelle bi. Ma ni ko waa lan la xanaa? Maa ngi sëgg sama téléphone, mu ni ma jël nañ ñu moom français première, Fatima première mat. Ma ni ko waa, toutes mes félicitations, parce que loolu moo wax dëgg neex Yàlla, lu rafet la. Kontaan nañ ci trop, parce que ku nekk boo sañoon tamit sa rakk su bokkee ci compétition mu gagné ko. Wax dëgg neex Yàlla, kontaan naa si bu baax trop, kontaan naa ci lool. Di ñaan rek mu doon seen jiglaay, ñu dund ba yeneen yeneen topp ci, incha Allah. Ñoom seen clé de réussite du woon leen, parce que ñëpp xam nañ ci ni ñoom bëgg nañ li ñuy def, nangu nañu jàng, te ñu ngi def ay recherche, foo leen fekk ñu ngi seen kay, ñu ngi lire, macha Allah daal. Te Yàlla jox na leen capacité bi tamit, xel mi macha Allah moo ngi fi, te nangu nañ li ñuy def te bëgg nañ ko. Te incha Allah buñ si góorgóorloo bu baax dina am lu ëpp seen. Comme ni ñu nekk mel ci école bi, noonu lañ mel ci kër gi, macha Allah. Dañuy xëy, dañuy bale, dañuy raxas, dañuy togg yëpp, surtout Awa dañuy togg, Fatima pare. Te noonu lañ jàmbaaree daal. Danga naan ñii li ñu mën sax, man mi nga xam ne man jaaroon naa fa mënuma ko, parce que yombul. Man mi jàng naa mais mosuma am interview bii nii. Vraiment di leen ci félicité, di leen ci encouragé bu baax a baax, parce que yombul daal, yombul, yombul.
Mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mukk jàng du wees naaw. Ñàng ñàngaanoo ku mokkal wees si daara. Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen yaa ma. Daara J Family, family, family. Waay waay ngir Yàlla jàng leen. Waay waay ngir Yàlla jàng leen. Ku jàngul yow doo mën a tari.
Salaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Maa ngi tudd Hawa Ba, maa ngi dëkk Ross Béthio. Sama yaay di tudd Aïssatou Sow, sama papa di tudd Mamadou Ba. Man Ndiorno laa dëkk, troisième B laay def collège Saint Imam Mbaye Sy. Journée bi maa ngi koy waajal bu baax, te it maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant sama yaay, sama papa, di sant ñi ma jàngal tamit ba ma egsi fii, di sant Yàlla bu baax tamit. Ñoom daal dañu ànd ak mbégte rek, te it maa ngi leen di sant bu baax. Te man tamit kontaan naa. Yéen tamit boo leen ñëwul woon di defal kii bi, concours bi, man tamit duma am satisfaction bi ma am tey. Kon nag maa ngi leen. Ok, loolu daal amul secret, jàng daal amul secret. Dangay jàng nga xam ni li nga bëgg. Nit danga war a xam li mu bëgg, nga xam ni dangaa bëgg jàng, kon tamit dangay jàng ba réussir.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, sant naa leen tamit. Nuyu naa leen yéen ñëpp, sant naa leen tamit. Kontaan nañ ci baax a baax, alhamdulilah. Sant na Yàlla bu baax, kontaan rek ak am ndam. Alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax te sant nañ. Jàng moom, macha Allah, bëgg na ko, alhamdulilah, bëgg na ko lool. Loolu moom.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Yéen xale yi ñëw fi ngeen di wax ci affaire élèves yi kii di jàng. Wax nga dëgg Yàlla, kooku sama doom mooy sama taaw. Alhamdulilah rabbil alamin, bi ma ko duggalee jàng ba léegi, gis naa mu ngi bugg jàng, mu ngi bugg góorgóorlu si affaire bi. Xanaa léegi-léegi lu mooy tardel ay dafa am tuuti ay feebar. Ay keroog sax loolu moo ko tardel sax, xam naa concours am bi xaw am kii, loolu la mu wax ni. Waaw, loolu tamit il faut ngeen xam loolu, ñii di jàngale xam loolu. Moom xam wax dëgg Yàlla, amul benn lu ma gis leneen bu dul loolu. Jàngam jàng rek kër gi. Waaw, lu ma si bëgg daal mu ngi ma si jàppale daal. Waaw, loolu maa ngi gërëm leen, di leen sant. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ak yéen seen yëpp. Alhamdulilah.
Seetlu du jàjj dafa bari. Doon sàmmkat wala béykat, doon nappkat wala rëbbkat, nga doon médecin wala artiste. Xam soog a jëf moo lay aar ci.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Aïssa Sy, maa ngi def classe troisième D, école CEM Imam Mbaye Sy, dëkk Santhiaba. Journée bi maa ngi koy waajal contentement rek, surtout di remercier association bi rek, parce que jox nañu opportunité pour ñu mën a gën a mën a liggéey, gën a mën a jàng. Waaw, di remercier aussi samay professeur, ndax ñoom tamit fu ñu toll ñu ngi ñuy encouragé, di ñu jàppale bu baax. Ah, maa ngi révisé de, surtout samay professeur jàppale nañu bu baax, di ma defal ay cours de révision, di ma jàppale bu baax. Maa ngi doon révisé tamit suñu kër fii, di def ay exercices yu bëri. Ñoom ñëpp kontaan. Waaw, ñoom ñëpp félicité nañu ma, man tamit kontaan naa bu baax. Maa ngi bëggoon naa bokk ci ñi nga xamante ni réussir nañu en maths, mais Yàlla lu mu def. Waaw, concours yokk na si man dara, parce que gën naa gëm sama bopp, gën naa xam ni que man mën naa yegg fu ne, mën naa am lu ne tamit si jàng.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Ndiawar Sy, man maay waajuru Aïssata Sy. Surveillant général laa nekk ci collège bu Ross Béthio. Maa ngi dëkk fii Santhiaba. Am naa si yëg-yëg bu mag, kontaan nañ trop. Man ak yaayam ak vraiment suñu mbokk yi fi nekk yëpp, boobu ñu koy yëgee, bu ñu yëgee elle fait partie des six qui ont été primés, vraiment kontaan nañ bu baax. Waaye nag lii, macha Allah, bettuñu quoi, parce que moom depuis boobu mu nekk primaire ba nekk ci collège bi, dafa bëgg jàng, du xaar sax mu wax jàngal. Bu ñëwee daal, gis ngeen tableau bi, tableau bi boo gisee rek nga xam ne tableau bi moom laa ko indil. Am na ay mag, mais moom rek moom mooy utiliser tableau bi. Waaw, depuis boobu mu nekkee primaire ba nekk moyen, toujours daal elle fait partie des premières quoi. Waaw, kon nag loolu tax lii moom vraiment bettu ma. Xam naa ne bu continuer si lii, bu soobee Yàlla, Yàlla dana ko mayaat leneen. Waaw, au delà njàng mi day dimbale yaayam, mais yaayam aussi allégé na que les travaux ménagers, parce que da koy permettre mu jàng. Parce que man maa ko nii boo amee, parce que lu gën a jafe nga am doom bu bugg jàng. Daa gis parent boo xam ne day jël moyens yu bëri def ko ci doomam te du nangu jàng. Daa gis parent boo xam ne bugg na doom mu jàng te du jàng. Boo amee koo xam ne kii nag dafa bugg jàng, da nga koy may temps mu jàng. Yaayam boo ma waxee te mu fekk si ma si loolu. Waaw, dana ko bu demee ba wàcc dana ko jàppale si travaux yi, mais heure jàng bu jotee dana ko bàyyi mu jox ko temps mu jàng bu baax. Waaw, loolu daal aussi ça fait partie des clés de sa réussite quoi. Waaw, lii lu baax la, parce que lii ça va créer de l'émulation, parce que bu ñu tànnee léegi juróom benn élève, tànn ñu sax ñu def compétition, juróom benn élève ñu gagné. Ñeneen ñi bu ñu gisee seen camarade ñu primé leen, année prochaine ñoom daana gën a jàng, ndax ñoom tamit ñu primé leen, parce que duñ leen di primé devant les autorités, devant les parents. Dëkk bi yëpp xam ko, au delà de dëkk bi, bu presse bi wasaaree presque àdduna bi yëpp xam ku nekk bëgg nga lu Yaakaar naa déwén bu soobee Yàlla daanu am ay lauréats yu gën a bëri quoi si.
Waay waay ngir Yàlla jàng leen. Waay waay ngir Yàlla jàng leen. Ku jàngul, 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 doo mën a tari. Seetlu du jàngi dafa bari. Jàngal, jàngal.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Fatou Kiné Dieng, maa ngi dëkk Santhiaba 1, maa ngi def troisième di jàngee CEM Imam Mbaye Seye. Ah, maa ngi kontaan rek di sant samay waajur bu baax parce que ñoo si jàpp léegi nii. Di sant bu baax ak samay waa kër. Jàng rek, jàng rek, xëy guddi bëccëg di jàng rek, bañ a bàyyi. Ñu organiser dara tuddee ki nga xamante ni ñoo di, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Te maa ngi ñaanal tamit sama mag bi gaañ, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Loolu daal lu rafet la, kontaan si ñoom rek, ndax ñoom dañoo xool élèves yi, organiser concours pour ñu génne seen niveau, xool élèves yi daal mën a gën a xam matière yi daal, gën si jàpp daal. Ñu koy macha Allah, nañ continuer.
Waaw Umar, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñi fi ne ñëpp. Man la Ablaye Dieng, di papay Kiné Dieng, Fatou Kiné Dieng, dëkk fii si Santhiaba. Vraiment je suis content Umar, dama kontaan wax dëgg Yàlla. Vraiment dama kontaan parce que tamit te tamit bettu ma wax dëgg Yàlla. Waaw, résultat bi moom, kii moom résultat bi moo am si collège bi rek bettu ma, parce que comportement bi dafa am fulla ci li muy def, wallaahi wal kitaab. Elle se réveille à 5 heures du matin parfois. Des fois moom may yee sax. Jàng bi man musuma ko soññ, mooy jàngal boppam vraiment wax dëgg Yàlla. Kii moom résultat bu mu am du ma bett moom. Vraiment résultat bu mu am si jàng bi moom du ma bett moom. Kooku moom c'est sûr, moo tax kontaan naa loolu wax dëgg Yàlla, di ko encouragé rek. Vraiment kontaan si ñoom rek, di leen motiver parce que man lii man dama ko jooy Umar. Parce que dama wax politiciens yi nga xamante ni ñi ngi nekk dëkk bi sax di investir si sport bi, yeneen boor yi, dañu war a bàyyi yu yëpp dem si côté enseignement bi. Parce que jamono yi passé dama dégg lycée bi di jooy Dibor, professeur Dibor di wax élève, am na élèves yoo xam ne bu ñuy jàng sax dañuy taxaw. Mu nekk loo xam ne ñun daf ñu metti parce que man jàng naa. Man dem naa ba quatrième, man maa bàyyi. Bi may bàyyi maa ngi bàyyi avec moyenne de 12. Maa bàyyi, kenn dàqu ma. Waaw, benn premier semestre laa def bàyyi. Kon man xam naa li si njàng. Ñi def lii dama leen di encourager, di leen wax ne nañ continuer lii. Nañ ko continuer te muy bari. Parce que lii mooy motiver yeneen élèves yi. Lii mooy motiver yeneen élèves yi ñu jàng. Defal leen ay prix yu riche, jox leen ay bagages yeneen élèves yi gis. Mais bu fekkee dëkk bi, bon, wax dëgg Yàlla, dañu bàyyi noonu, duñ defal élèves yi dara, duñ leen organiser ay concours, duñ leen defal ay cours de vacances. Dañuy dem ba finalement jàng dafay dee ci dëkk bi. Te jàng kese moom moo yor àdduna bi. Ñi fi tekki ñëpp dañ jàng. Kon donc man dama leen di ñaanal, di leen encourager, di leen wax aussi nañ bari lii, nañ ko def si lycée bi, nañ ko def si primaire bi, nañ ko def si CEM bi. Dëgg Yàlla man loolu maa ngi leen di encourager, kontaan naa. Mun naa la wax, su may wax mun naa wax Mame Fall, parce que jàngal na ma. Wax dëgg Yàlla jàngal na ma. Ñun Mame Fall ñun dañu yaakaaroon sax ay jamono du fayeeku parce que musul absenté. Mame Fall Diagne musul absenté wax dëgg Yàlla, te ful dafa doon jàngale normalement, normal. Mame Fall, Birane Seye, Ndiassé Dieye, même Babacar Ndiaye, mun naa wax ci moom lu bëri. Mun naa wax sama xarit la woon, dugal ma ci lu bëri parce que ASC laa yore woon. Jëlee nañu fii yóbbu ñu pont gendarme, organiser ay journée culturelle. Mun naa wax ci moom lu bëri. Ñoom aussi ñu nekk ay nit ñoo xam ne vraiment ñi def lii tamit xam nañ li ñu def. Parce que def organiser cérémonie bu mel nii, nga tuddee que Mame Fall, Ndiassé Dieye, Babacar Ndiaye, ñooñu vraiment wax dëgg Yàlla ñu def ni ñoom juumuñu. Wax dëgg Yàlla ñooñu ñoom bay nañ seen wàll ci waar bi bu baax a baax. Ñi leen di ñaanal rek vraiment Yàlla yërëm leen, jéggal leen seen ay bàkkaar, xaral leen àjjana vraiment.
Asalaamaaleykum. Nuyu naa ñëpp. Man la yaay Fatou Kiné Dieng.
Tur bi?
Man la Njergey. Njergey Mara. Sant ko rek, gërëm ko ak gërëm papaam. Papaam moo gën sonn si njàngam sax. Moo gën a sonn, wóor na Yàlla. Man xamu sax, man jàng sama njàng sonn moo tax sonn ma si. Ak papaam moom laa njëkk gërëm ndax moo si gën a sonn. Waaw, di ko ñaanal Yàlla. Di ñaanal ñëpp. Bu jógee école ñëw, bu ñëwee fekk may liggéey, day nangu liggéey si man. Moom dafa sawar rek, moo may toggal, moo may defal lépp. Man damay tax damay ñëw rek, day ñëw rek daal di simmeeku dem nekk ba sama liggéey. Dëgg Yàlla, koy ñaanal Yàlla rek.
Développement noonu wax te développement dafa xaw nekk lu yaatu, te si côté boobu noonu duñ bëgg a laal fépp. Moo tax incha Allahu rabbi ku si nekk nañu xaar rek si beneen sur lu ne, parce que instant bii nii fu nekk dañ fay laal daal. Waaw, nit ñooñu moom yaakaar naa Képp nga xamante ne mi ngi yeewoo biir Ross Béthio rek, xam na leen bu baax te it ràññee na leen ci biir dëkk bi, parce que ñun bi avant ñu juddu ba fi ñu toll nii, ñun loolu dañu ko nettali, jiitu na suñu judd. Waaw, kon tey ñoom bu ñu demee ba ñun juddu di leen sargal ci ay xale ndaw, kon am na lu ñu fi liggéey ba tey suñu waajur ak suñuy grand frère ak suñuy maam dina leen nettali. Te ñuy ay symbole lañ si biir dëkk bi, parce que boo xoolee si wàllu éducation bi, ñun ñëpp ku si nekk xaar na si tànk tuwee def si lu mu mën ba tey éducation yem fii, ba tey éducation yi toll fii nii tey si Ross Béthio. Waaw, ci côté boobu moom, élèves yi moom dañ leen di remercier ñun ñëpp, parce que nekk na la nga xamante ni yombul woon. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo si génn rek, ñi félicité leen. Ñi nga xamante ni Yàlla def na jànguñu, dañ leen di encouragé, di wax ni yoon yewul si benn, ku amul si biir rek di nga am si beneen, di wax ne day continuer daal. Si wàllu enseignement bi tamit, ñi suñu wàllu professeurs yi, parents d'élèves yi, ñu ngi leen di wax pour ñu gën a jàppale ndaw yi, pour ñu mën a concentré wu si seen étude, parce que yaakaar naa bu ñu nee développement te étude bi baaxul rek, du mën a sotti.
C'est bon.